Suñu mbokk sénégalais yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal bu baax topp bi ngeen di topp Sen TV si biir internet bi ak télévision bi. Tey ñu seet si madame Cissokho. Fan yi mu am polémique boo xamante ne dafa am si wàllu ay action et cetera ak yu mel noonu. Madame Cissokho, ñu bàyyi la nga présenté wu d'abord, nuyoo ak internetu Sen TV l'original.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu. Ziar naa waa Sénégal, ziar waa àdduna bi yëpp, di leen wax ne maa ngi tudd madame Cissokho, nekk directrice benn entreprise bu ñuy wooyee les business du 21e siècle.
Fii lan mooy seen liggéey, madame Cissokho?
Les business du 21e siècle, donc je peux dire que ni ñi ngi def liggéey bu bare, mais pour l'instant lancé gu ñu société bi comme ni ñu ko war a lancé, mais incha Allah rabbi, après je vais donner une date précise boo xam ne moom la ñuy lancé. Su ko defee dinañ ci gën a mën a wax, gën a leeral askanu Sénégal lan lañ ciy war a gën a mën a def, incha Allah.
Mais mënoo ñu si junjal tuuti rek ñu mën a xam?
Dinañ yëngu ci wàllum trading, wàllu lépp loo xam ne doomu aadama da koy soxla rek. Donc je peux dire que ni dinañ ci yëngu, lépp lu doomu aadama war a soxla, nga war a dem ci yeneen dëkk yi di ko soxla ak yooyu, incha Allah dinañ def de telle sorte que ni lépp lu doomu aadama war a soxla rek dina ci am, incha Allah.
Fan yi tamit dafa am polémique boo xamante ne dafa jàll ci média bi et puis ñu cité la ci. Mën nga ñu expliquer il s'agit de quoi?
Ok, dafa am benn entreprise internationale boo xam ni mi ngi sosoo dëkk bu ñuy wax Miami, am benn kilifa gu mag bu ñuy woowee Johnny Crane. Donc moom moo lancé woon compagnie. Donc compagnie bi, liggéey bi business en ligne la. Donc bu ñu waxee business en ligne nag, lépp ci internet lay dem. Donc du doon loo xam ne nit ki moo koy téye nii, moom moo ko moom wala dara. Donc suñu borom subhanahu wa taala def ci def ni ma am sama benn copine boo xam ne lépp lu ma gis lu baax daf ma koy yéene. Donc moom moo ci njëkk a plongé, mu gis ci boppam, mu ni pourquoi pas, mu ni pourquoi pas moom it aussi du ma ci waxaale. Donc Yàlla def ni mu wax ma expliquer ba affaire bi. Donc première question bi nga xam ne laa ko njëkk a posé mooy ndax ànd na ak diine, parce que man bu may dugg ci business ak lu mu mënti doon, damay xool lan la ci suñu borom subhanahu wa taala wax. Ba ma xoolee ni amul dara loo xam ni suñu borom nangu ko wala àndul ak sama diine, lan laa ci tegaat ndax am na xaalis, parce que man damaa bëgg xaalis, parce que je sais pas, mais je sens que un jour viendra, je ferai partie des milliardaires. Donc ba ma xoolee ne aussi c'est intéressant, ma ne pourquoi pas ne pas me lancer. Donc je me suis lancée. Donc ba ma ci duggee aussi, gis ci li nga xam ne moom lañ ma doon wax. Suñu borom subhanahu wa taala def comme jullit yëpp, parce que man dama jàpp ne jullit dëgg, bu fekkee ni da nga gis lu baax di ci tedd, pourquoi pas ne pas faire la duplication? Parce que dama ni dama am beneen monde boo xam ne laa bëgg a traîner nit ñi. Mooy lan? Tey damay gis ni ay am na Sénégal, am na ay milliardaires, am na ay millionnaires, mais du kenn ci ñoom ku mën a taxaw daal ni am naa lii ci million wala am naa lii ci ay milliards, fii laa ko jëlee. Tey da ngay dem tout simplement am soxla, nga wax leen ko, ñu may la, soit ñu jànni la, ñun la noo amuñu, dugg na fii, génn fii, mais duñ la mës a wax ni kat kaay ñu wan la fan la ñuy jëlee ay milliards wala millions. Donc je me suis dit pourquoi pas ne pas montrer aux Sénégalais que ni je ne vais pas dire que j'ai de l'argent, mais sant suñu borom subhanahu wa taala, am na lu ma tuuti may suñu borom, lu ma may tuuti, ma ni lii ma yor kat fii laa ko jëlee. Donc ba ma duggee ci business bi, ki nga xam ne moom moo ma ci dugal nekk sama marraine, wax dëgg Yàlla, elle ne m'a pas garanti du tout. Dafa ni ma business en ligne la et ce n'était pas la première fois.
Mais business bi nan lay demee en ligne ak société bi nu mu tudd?
Ok, léegi société bi mi ngi tudd Petronpay. Petronpay la tudd.
Waaw.
Petronpay. Donc société bi lan lañ lay wax? Investissement ngay def. Société bi day jënd pétrole bu prix bi yombee, mu jaay ko bu prix bi chéré.
Ok.
D'accord. Léegi ñun ñu war a nekk ay investisseurs. Ñun dañuy investir. Société bi mu ñu li ngeen di investir, man dama ciy jënd pétrole bu prix bi yombee, bu prix bi chéré ma jaay ko. C'est tout à fait normal te lu xel mën a nangu la, parce que ñi xam dëgg lan mooy marché boursier dinañ comprendre lool, parce que ci biir marché boursier am na marché yoo xam ne or la ñuy jaay, ñii diamant, ñii gaz, ñii pétrole. D'accord. Léegi nag ba mu waxee loolu, léegi mu ni képp koo xam ne dugg nga, lépp loo xam ne joxe nga ko, dinaa la ko jox, dinaa la ci fay trois fois. Maanaam boo investir 500 000, tu auras 1 million 500. Boo investir 1 million, tu auras 3 millions en espace de 10 mois.
Yow en personne, li nga jot a investir, est-ce que loolu liñ la si waxoon am na?
Wax dëgg Yàlla, bu ci amul woon duma ko partager, parce que dañ ne ma boo duggee, chaque jour que Dieu fait, dafa am benn somme boo xam ne moom lañ lay verser ci sa compte. Donc suñu borom def ni ba ma inscrire, liñ ma waxoon gis naa ko ci, ndax nee nañ ma chaque mois, chaque jour boo bëggee, chaque jour lii boo ko versé lii lañ lay jox, lii boo ko versé. Donc la ma investiroon, ma yeewu suba gis ni loolu lañ ma wax. Ma toog une semaine, ñu ni ma boo bëggee def retrait, mën ngaa retirer sa xaalis nga jot ci. Ma ni waaw, pourquoi pas ne pas essayer? Ma retirer jot ci xaalis. Donc je vois que c'était concret.
Donc ma daal di ciy dugg lancé.
Mais madame Cissokho, liggéey boobu yomb na de.
Ok sëñ bi, maa ngi lancé benn affaire boo xam ne actuellement nii madame Cissokho ñëpp a ngi koy woowee arnaqueuse, di wax ne day naxee, day lekk xaalisu nit ñi. Mais waat naa ko sur le Saint Coran, monde boobu la ñu jëm. Monde boobu moo nekk ci nekk actuellement di dox. Sénégal nag dañoo tardé ci domaine boobu. Domaine bi ma leen di xëcc ñuy wax domaine comme damay comprendre benn benn, dama koy comprendre d'une part, parce que yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba may xëcc di wax islam, ñu bare dañ ko daan dénigrer, di wax ni du dëgg, di ko ci xas ak yooyu noonu. Man jàpp naa ni côté boobu noonu laa nekkee. Maa ngi wax loo xam ne mi ngi ci kanam di ñëw. Dafa fekk ni damaa anticiper mbir mi, mais tôt ou tard fa la ñuy mujj. C'est pas la facilité. Dafa am ñoo xam ni monde bu njëkk, xam nga bu njëkk sëñ bi, boo daan dem Màkka da nga daan jël, peut-être ñii dañ daan dox di dem Màkka. Ñu dem ba benn instant évolution am, ñuy jël fas wala di jël giléem di dem. Ñu dem ba benn instant oto am, ñu jógee ci oto, léegi avion la ñuy jël di dem. C'est avec la nouvelle technologie, monde bi dafay dox. Bu njëkk ma wax la benn affaire, amoon na benn système bu ñu daan woowee système de troc. Troc boobu noonu mooy bu njëkk nan la échange yi nan la daan demee, jaay ak jënd, commerce nan la daan demee. Da ngay ñëw am sa dàll, kii am yére, nga soxla jaar yére bi, moom mu soxla daal, nga ñëw ngeen def échange. Marché noonu lañ ko daan def. Ñu dem ba benn instant xool ni nit ki kat dina yore loo xam ni amaana yow soxla woo ko, wala moom mu yor loo xam ni war nga koo soxla waaye bëggoo échange bi mu lay jox. Ñu ni pourquoi pas ñu créer li ñuy wax pièce, ay monnaie. Ci la ñu créer ay monnaie. Ba ñu créer ay monnaie, on avait vu que ni monnaie yi dafay bare trop. Tey boo amee benn 100 000 wala 200 000 nga bëgg koo yanu, day xaw a metti. Ñu ni pourquoi pas ñu créer li ñuy wax billet. Ñu créer li nga xam ne moom la ñuy wax billet. Ñu dem ba benn instant, on a vu que ni billet yi kat dafa mujjee bare. Ñu jógee ci billet yi ni ñu ko nu mu tasee woon, ñu rassemblé ko ba léegi ay 10 000 am ak yooyu. Ñu dem ba benn instant gis ni lii kat moom dafa xaw a metti, gàddu xaalis yooyu. Ñu ni pourquoi pas ne pas créer des monnaies électroniques. Looloo indi tey nga gis ñuy créer Wave, ay Orange Money, ay Wari, ay Ria. Ce sont des monnaies électroniques. Comprendre nga? Léegi nag tey sa xaalis, sa banque, que ça soit banque bu mu mënti doon, boo fa dugalee sa xaalis, nga jël ñëw am sa benn 1 million, banque bi daf lay neexal ni la: diw, 1 million yi nga fi dénk, est-ce que doo ko bloqué? Nga ni ko waaw, mun naa ko bloqué. Bu dee bloqué woo ko, la nga fa bàyyi, heure boo ñëwee, chaque mois boo ñëwee day wàññeeku. Xam nga lu tax? Parce que da nga leen di fay ndax dañ la koo dencal. Léegi nag bu fekkee ni da nga koo bloqué, boo ñëwee di retirer xaalis bi, da nga ciy fekk intérêt. Mais fan la intérêt yi jóge? C'est parce que xaalis ba nga ko fa bàyyee, jëluñu xaalis bi tëj ko ci coffre fort bi, dañ déedéet, dañ koo jël dugal ko ci marché boursier, dugal ko ci ay investissement, mu jural leen xaalis, nga ñëw ñu jox la ci intérêt. C'est tout à fait normal parce que sa xaalis la ñu liggéeyee.
Li ma bugg a xam, ñi nga xamante dañuy ne arnaqueuse nga, lu tax ñu wax la ko?
Ok.
Da nga doon liggéey ak ñoom?
D'accord.
Ok.
Ok, xaaral ma ñëw ci côté boobu. Yaa ngi comprendre? Léegi banque bi côté boobu noonu lay liggéeyee, donc mu jox la intérêt. Léegi nag dafa am beneen nouvelle technologie boo xam ne société di dañ lay proposer ni la boo ñëwee jox ñu sa xaalis, di nga ci am tant de pourcentage boo xam ne moo gën a extraordinaire amaana yi la banque di jox. D'accord. Léegi Petronpay ba ñu ci duggee, ma gis ni c'est intéressant, ma jël sama temps ni en tant que jullit mënuma may kenn ay millions, mais mën naa wax nit ñi am naa ay millions, mais fii laa jëlee samay millions. Ma jël sama temps. Après peut-être di nga am ay audio ak yooyu noonu, dinaa la yónnee ay audio, ay vidéo yi nga xam ne moom laa njëkk a def ci Petronpay. Ma ñëw, avant may wax business mi ni mu demee, dama ne man madame Cissokho damaa dugg ci business en ligne boo xam ne bu ñuy wax Petronpay la. Sama marraine dugal ma ci, elle ne m'a pas garanti. Ma ni leen business en ligne la, je ne garantis absolument personne. Bu gañe amee, ñun ñëpp ñu ànd gañe. Bu ñàkk amee, ñun ñëpp ñu ànd gañe ñàkk, mais man maa nga ca biir. Sur le Saint Coran, c'est ce que j'ai dit. Et ce que j'ai dit, j'ai des preuves pour ça. Xam nga lan la ñuy wooyee preuve? Du question loo xam ne dama ko denc sama portable, mais loo xam ni la mi ngi ci site internet yi. Nga xool ban date la madame Cissokho waxoon loolu ak ban date lañ toll, parce que site bi YouTube boo fa demee doo gis ni du wax lu dul dëgg, date bi ak heure bi yëpp da la koy wax. Léegi ñu dem ba benn instant, suñu borom subhanahu wa taala def mu nekk lu affaire bu extraordinaire. Nit ñi di ci jënd kër, ñii di ci dem voyager, ñii di ci jënd oto, ñii def ci mu nekk business boo xam ne gars yi gisoon nañ ci seen bopp à 100%.
Te yow yaa ko njëkk a def fii, gars yi di si topp si yow?
Déedéet, man njëkkuma ko cee def, parce que man dañ ma cee dugal, te ki ma ci dugal Sénégal la nekk. Man sama xarit, sama marraine sénégalaise koo xam ne ñooy nekk tout le temps, moom moo ko gis wax ma ko.
Léegi Yàlla dafa def ni peut-être man maa ci gën a fës, parce que lan moo tax? Parce que man maa ci gënoon a xër.
Man li ma bëggoon xam, problème yi fan la tàmbalee?
Waaw, ci loolu la ñuy ñëw. Man maa ci gënoon a mën a xër parce que man maa ci daan voyager, wax dëgg Yàlla, di ànd ak ay équipe, di dem Dubaï, di dem séminaire. Tey jóge naa fii nii, waa Côte d'Ivoire jëndal ma billet d'avion, luyeel ma hôtel, tout simplement ma ñëw defal leen séminaire. Donc en sachant que nous courons des risques, yaa ngi comprendre. Léegi muy neex, wax dëgg Yàlla, nit ñi di ci gis seen bopp. Kenn mësul réclamer ji fenn, kenn mësul jël téléphone daan ni gagné naa ci ay millions, maa ngi remercier madame Cissokho, wala gagné naa ci ay millions, jënd naa ci oto, maa ngi may 1000 madame Cissokho 1000 francs. Kenn mësuma cee may ñaar dërëm. Bien vrai que ni les gens ont gagné des millions et millions. Après peut-être di nga gis les vidéos. La fois passée, j'ai distribué plus de presque, booy xool, 8 ak yeneen yi nga xam ne distribué presque 15 voitures. Loolu kenn mësu koo publier, kenn mësu koo wax, te pourtant am na fi. Léegi ñu dem ba benn instant ñu toog, parce que boo ñëwee di adhérer, nit ki da nga koy jox sa xaalis, mu jënd li nga xam ne moom la ñuy wax ay bitcoin, ay monnaie électronique, daal di lay adhérer. Bu la adhérer, da lay jox sa nom d'utilisateur ak sa mot de passe. Yow nit ki nga garder sa nom d'utilisateur, mot de passe. Xanaa wax ja fin na? Déedéet. Léegi nag yow, compte boobu noonu, madame Cissokho amu ci accès. Yow yaay gisal sa bopp sa xaalis di wàcc. Boo bëggee retirer, amaana mën nga bañ a jaar ci madame Cissokho sax, ndax lañ koy valider, la ñuy valider compte bi, du madame Cissokho rek koy, ay bitcoin la. Te bitcoin, boo yoree Orange Money wala Wave, mën nga jënd sa bitcoin. Am na ñu dugg Petronpay ñoo xam ne jaaru ci madame Cissokho, am na ñu dugg Petronpay ñoo xam ne ñoo jiitu madame Cissokho, parce que y a des gens yoo xam ne ba ma ci duggee, ba ma ñëwee, am ñu leen ko expliquer, di leen naan yéen lii daam bi di leen expliquer, ñun xam nañ ko bu yàgg ba investir. Kon ñooñu ñoo ma ci jiitu, mais bañ ci duggee dañoo noppi seen noppi di gagner seen xaalis, waxuñu ko kenn. Mais man ma ñëw def ce qu'on appelle la duplication. Ñu ñëw ba benn instant, on a vu que ne ay problème commencé ci am, comme ni problème di amee ci société yépp. Ñu dem ba benn instant, li ñuy wax bitcoin daal di am, li ñuy wax benn crash bu bitcoin am. Ba crash amee, ñu yeewu suba bëgg a retirer, problème retrait am. Borom entreprise bi ci boppam yónnee message daan ne actuellement bitcoin moom moo chute, moo am benn chute, donc da ngeen di patienter, bitcoin daal di yéeg. Bu yéegee, incha Allahu rabbi, xéewal dina ko. Ñun ñëpp ñu jël suñu temps, kenn mënu retirer, du man madame Cissokho, du kenn mën a retirer, kenn mënu retirer. Ñu dem ba benn instant, fa la site ba jékki-jékki ñu yeewu, site ba ñu bind ni ce site est fermé, ce qui veut dire que ni entreprise bi tëj na. Léegi nag li ma gën a metti ci entreprise bi nga xam ne bañ nee tëj na, xel yépp war a dem ci madame Cissokho. Ndax lan? Parce que madame Cissokho dañ daan gis vidéo am, nañ daan def audio ak yooyu. Man madame Cissokho ba dégg naa ci sax ñu naan porté nañ ci plainte, am na ñu ci porté plainte madame Cissokho.
Mais yow am na loo si doon gagné, parce que yow déglu naa sa benn vidéo, nee nga boo àndee benn nit adhéré, am na loo si am.
Waaw, ok. Dans la vie, àdduna bi lépp promotion la. Tey dina am ay journalistes yoo xam dañuy toog di yàq sama tur, sama der par exemple.
Non, dinañ ñëw si loolu.
Ok, heure boo indee société bi ni la, heure boo parrainé kenn, boo indee benn clientèle, dañ lay fay 10 % ci kooku indi bi nga ko indi. Léegi nag nit ñi liy posé problème seen bopp yi, liy ëlëm seen bopp yi mooy lan moo tax nga dugg ba pare ñu lay indiloo nit. Xaaral ma wax leen. Tey yow mi nga xam ne yow yaa ngi nekk Sen TV, dañ lay jox benn diw wala benn man ma ñëw indi sama société, bëgg koo promouvoir, ma ñëw jox la ko ni la publicité ma pour ma am clientèle. Léegi yow ba ngay publicité, mais dama la fay, mais ba ma la fayee, fay bi duggul sa poche rek, da nga jël nga fay borom télé bi, borom télé bi fay gouvernement bi, gouvernement bi ji génnewaat leneen. Xoolal trajet boobu mu gis. Léegi nag bu njëkk noonu lay demee, jusqu'à présent ci yéen noonu lay demee, mais xaalis bi ci kaw la jëm. Léegi ñu gis avec la nouvelle technologie, ñëpp dañ cee war a gis seen bopp. Ñu ni léegi la publicité se fait de bouche à oreille. Li télévision doon def ak rajo, li muy def ñu fay ko muy yem ci ñoon, na ko nit ñi def. Léegi ñun ñu fay leen. Moo tax ñu ne heure bu ngeen indee la clientèle, ñun client lañ doon seetal entreprise bi. Entreprise bi nag tegal ñu ni ñu heure bu ngeen indee clientèle, dafa am benn pourcentage bi nga xam ne moom lañ lay jox.
Pourcentage bi noonu la ñëwee.
Noonu lay ñëwee. Léegi ci biir pourcentage bi ñu lay jox aussi, dafa am ay grade yi ci am. Heure boo atteindre benn grade bi, suñu borom subhanahu wa taala dafa lay defal nga am beneen xaalis bu ñu la fay ci sa grade.
Lan lañ la accuser exactement, madame Cissokho?
Dañu accuser madame Cissokho comme ni madame Cissokho a mangé l'argent des Sénégalais. Madame Cissokho dafa lekk xaalisu Sénégalais yi, dafa arnaqué te.
Waxuñu à peu près ñaata la.
Dama ne.
Waxuñu ñaata la.
Non, ku ci nekk sa bopp ngay lijjanti. Moo tax kenn mënul xam ñaata la.
Waa léegi bi ñu waxee da nga lekk xaalisu sénégalais yi, maa ngi lay déglu.
Léegi ñiy wax nii di accuser naan madame Cissokho dafa lekk xaalis sénégalais yi, wallahi lazim, boo leen laajee ndax xam ngeen madame Cissokho, xam lan lañ lay wax? Vidéo am lañ gis wala audio am lañ dégg. Mais man madame Cissokho, ku ma xam dëgg, toog ak madame Cissokho, ñëw séminaire madame Cissokho, après boo déglee audio yi di nga dégg lu bare. Am benn nit boo xam dafa ni man de ñëw naa ci bureau madame Cissokho, Ñëw di yëkkati 4 millions et quelque di jox madame Sissoko. Madame Sissoko ni ma: soxna si, xamal ni xaalis bii nii nga may jox nii, yaa ngi courir benn risque, investissement la. Sa xaalis bii garanti wu ma ko. Bu ma amoon pour garantie sama xaalis laay garanti, du ma garanti sa xaalis. Bu am amee ñu ànd am, bu ñàkk amee ñu ànd ñàkk. Mu ne ma: garaawu soxna si, naa courir rek. Ka ko mu jël téléphone ni ma may ma, mu jël téléphone am woo ki nga xam ne moo ma booleeg moom. Mu ne ko: soxna si, xaw ma lu ñu waxante ba bàyyi ma ñëw. Mu ñëwaat ni ma: waa dugalal rek. Ndakate kooku dafa ne ko dugalal rek, amul risque.
Donc fii la ñëw sa bureau andi 4 millions.
Non, daf ma ko indil boobu moom. Est-ce que sama kër ñëw? Sama kër la ñëwoon.
Sa kër la ñëw.
Sama kër la ñëwoon indil ma xaalis bi.
Ok, est-ce que am na ñeneen ñoo xamante mas nga leen recevoir ñu andi la xaalis? Ma yaakaar ne xaalis bi nit ki moo koy versel boppam si système bi wala si yow la koy versé?
Déedéet, ça dépend. Yow boo ci duggee, amaana nit mën na bañ a jël xaalis bi sax versé ma ko, mu versé la ko. Nit ki mën na bañ a versé, mën na la ko bañ a versé yow, bañ ma ko versé, dugalal ko boppam. Dafa am ñoo xam ne nouvelle technologie du ñëpp a ko mën, du ñëpp a ko mën. Mën nañ laa wax ni nga war a jaar ba dugalal ko sa bopp, mais day am ñoo xam ne noonu day metti, parce que am na ñoo xam ne début bi commencé woon nañ ko def, mais seen xaalis dañ koo ñàkk. Ndax lan? Parce que xamuñu fi ñu ko war a jaare, ñu jaare fa ñàkk. Léegi nit ñi dañuy daw, dañuy bañ a courir risque boobu, dañuy préférer jox ko nit, nit ki jëndal leen ay bitcoin, adhéré leen ko, jox leen seen nom d'utilisateur ak seen mot de passe.
Donc yow loolu nga doon defal ñi nga xam ne ñoo la accusé.
Bien sûr. Non, ñi ma accusé, man xaw ma leen sax, je ne les connais même pas. Nee naa la madame Sissoko du dugal nit. Képp koo xam ne dugal na la ci business bi, bu dee suñu borom rek a tax muy wax. Elle était claire avec tout le monde que madame Sissoko ba nga ñëwee tey, ñooñu noonu di la wax ni boo leen laajee ndax yéen seen compte gis ngeen madame Sissoko, dañ la naan xamuñu madame Sissoko, ay vidéo am lañ dégg wala ay audio am dégg. Madame Sissoko ngeen jox xaalis? Déedéet, joxuñu madame Sissoko. Man képp ku ma jox xaalis mu jaar sama loxo, wala nga Orange Money ma ko, wala nga Wave ma ko, ci sa compte lay delluwaat. Léegi nag keroog aussi dégg naa benn paa mu ne: madame, dugal naa ci 700 000, delloo ma sama 700 000 parce que yow laa yónnee woon xaalis bi. Si, mais nan nga def ba xamanteeg madame Sissoko? Est-ce que madame Sissoko t'a appelé? C'est parce que day am ñoo xam dañuy dem ca ailleurs prospecter nit ki, expliquer ko business bi avec leur manière quand même, parce que si cela dépendait de moi, problème du ci mës a am. Mais li ñuy wax la duplication yi, man mën naa laa wax benn affaire. Par exemple ñu jël kaaw Bougane Gueye Dany, mën na la wax benn affaire, yow ni mu la ko waxee nga defee ko, mais yow ñi ngay former, est-ce que yow forcément ni ñu leen koy waxee noonu lañ koy defee? Mais c'est pas forcé. Donc man mën naa ni je ne garantis personne, mais j'ai vu des gens qui ont garanti des gens yoo xam ne moi je n'étais même pas au courant et cela m'a fait tellement mal, parce que yow nan ngay duggee ci business boo xam ne garanti wu ñu, yow ngay jël responsabilité di garanti nit?
Bon, apparemment business bi ni nga ko expliqué, communication moo waroon jiitu, mais pourquoi business bi c'est beaucoup de milliards?
Non.
Pourquoi pas? Est-ce que def ngeen ay support de communication ñi nga xamante balaa nit di si dugg mu mën ko xam?
Bien sûr, bien sûr. Communication weesuwul nga def ko internet, communication weesuwul ngay organiser formation, communication weesuwul ngay def ay séminaire partout dans le monde. Mais comme ni ma la ko waxee, dafa am ñoo xam ne peut-être dañoo jiital alal. Xam nga lan mooy jiital alal? Moo tax da ngay ji da mooy ñi nga xam ni ñoom l'essentiel nañu gagner rek, parce que gis nañ benn madame Sissoko, elle gagne 4 millions par jour ou bien elle gagne 100 pour ça par jour. Ñoom aussi dañuy bëgg li madame Sissoko gagné ñu gagné ko. Léegi nag lan la ñuy préférer pour gagner ce que madame Sissoko gagne? Eux, ils vont tout faire pour avoir ce que madame Sissoko a, alors que ce que madame Sissoko a investi, est-ce que tu l'as investi? L'effort que madame Sissoko fournit, est-ce que toi-même tu l'as fourni? Tu ne l'as pas fourni et tu vas avoir comme ce que madame Sissoko a.
Ni nga expliquer affaire bi, man sama xalaat bu gàtt dafay mel ni suul bukki suul li bukki la, façon activité boobu quoi, façon business boobu quoi.
Suul bukki sulli bukki.
Man bon, c'est-à-dire te da ngay dugal sa xaalis, après retour yaa ngi xaar, donc defoo benn activité. Est-ce que l'islam ànd na si loolu?
D'accord. Léegi man laaj la benn affaire, ndax dafa tey ma jox la benn exemple: baykat bi nga xam ne day bay, mu dem jënd jiwam, jël ko di ko jiw. Ba muy jiw, est-ce que ku ko tegaloon loxoom ci kaamil mën na waat ni ji bi day sax comme ni mu ko bëggee?
Déedéet.
Da koy Mi ngi noonu.
yaakaar rek.
Kon business yi ñuy dugg du suul bukki suul bukki, dañoo yaakaar, am ci yaakaar, parce que buñ ci amul woon yaakaar, kon tey ma amoon benn aperçu, kon 123 millions duma ko ci ñàkk. J'ai perdu 123 millions dedans.
123 millions.
Oui.
Mais tu as gagné plus.
Bien sûr, j'ai gagné et je mérite ce que j'ai gagné et je devais gagner ce que j'ai gagné.
Tu as gagné combien? Ñaata nga gagné?
Sant Yàlla daal. J'ai gagné.
Mais À peu près.
Non, sant Yàlla, j'ai gagné. Non, j'ai gagné. Sant suñu borom subhanahu wa taala, j'ai gagné. J'ai gagné, d'autres personnes ont gagné, c'est pas moi seul. Mais il y a beaucoup de monde qui ont gagné.
Ba léegi yaa ngi si.
Lu tax ma ni ba léegi maa ngi ci, mais site bi nekkatul.
Donc société bi dafa Dafa fermé léegi.
Dafa fermé wu. Dafa Fermé wu. Léegi ba société bi fermé, y a d'autres personnes qui disent que mois de mars société bi nee na dinañu delloo xaalis bi biñ ci dugal. Alhamdulilah rabbil alamin. Ñu ni mois de mars société bi nee na mois de mars dinañu delloo liñ ci dugaloon. Ba ma nit ñi laajee, dama ni leen man na Johnny Crane waxee woon ma dégg ba def li ñuy wax la duplication, moom moo war a ubbiwaat gémminam wala mu jaaraat yónnee ñu ay message ni ñu mars dañuy fay. Mais tant que loolu noonu amul, je trouve que ni le site est fermé pour définitive. Kon société bi tëj na.
Yow en tant que professionnel, li nga si xam gars yi xamuñu ko si, est-ce que def nga say investigation xam lu tax société bi fermé?
Ok, d'accord. Léegi tey amul benn mbindeef, gis nga business yi en ligne yi ñuy dugg, comme ni ma la ko waxee woon. Ñun xam nga tey par exemple j'ai perdu 123 millions. Bu ma doon fee mal boo moytul ay 80% la may ay 45, ay 60 pour 45% la may fee mal. Li ci des, ça ne me fera pas mal. Tu sais pourquoi? Parce que je savais bel et bien en mettant mon argent que je courais des risques. D'accord, je savais bel et bien que je courais des risques. Léegi nag fan la wax ji nekk? Li ma mënul concevoir mooy gis nga coow li lu muy bajale Sénégal, ñun ñoo bokk ci business boo xam ne ñun ñoo gën a tuuti li ñu investir, ñun ñoo gën a ndaw li ñu liggéey, ñun ñoo gën a bare wax. Xam nga tax ma wax la ko? Sénégal li mu investir, li yeneen dëkk yi investir, xaaj-xaajaat bi Sénégal investiru ko. Ba pare effort ba ñooñu def, xaaj-xaajaat bi Sénégal fii, Sénégal amul kenn ku ci nangoo génnee xaalis dem voyage, def promotion wala dara. Mais dañuy toog xaar à ce que la compagnie le paye. Ils n'ont pas fourni cet effort là. Ñi def ba gagné ay millions wiki ay kër ak yooyu noonu fournir. Léegi dañuy wax dinaan non, ñoom ñoo promouvoir woon société beeg yooyu. Mais fii loo ci nekk mu baax nga gis ci sa bopp, société booy liggéey promouvoir ko. Yaa ngi nii da ngay promouvoir Sen TV, mais pourquoi pas promouvoir beneen télé ak yooyu noonu? C'est parce que sa liggéey la, ku nekk sa liggéey promouvoir ko. Yaa ngi comprendre? Tey problème bu amee tey day mel ne ni tey problème Ndoye Bane am wala beneen problème. Keroog ba ñu waxee ni comme.
Tontu gooma si li ma la laaj. Est-ce que yaakaar nga ne yow fi mu toll nii en tant que koo xamante am nga expérience yi yëf yi, est-ce que yaakaar def nga ay investigation xam exactement mbir bi lu ko waral, lu tax mu tëj?
Ñun li ko waral, xam nga aussi mbir lan moo tax mu tëj, doo basé wu lu dul fa sa xam-xam toll. Xam nga fa sama
Kon yow amoo si xam-xam bu bari.
Non, sama xam-xam dafa am fu mu toll. Xam nga ku ci nekk dafa am sa xam-xam fu mu toll. Man xam nga sama xam-xam fu mu toll. Investir le business en ligne la. J'ai investi, tu gagnes 10% en parrainant une personne. J'ai parrainé, j'ai gagné de l'argent, atteindre naa benn niveau bi, sant suñu borom, lañ ma waxoon def nañ ko. Ñu dem ba benn instant ni chute bitcoin am na, chute bi kat léegi nii dañ na, site bi ko tëj. Léegi xam nga kañ laay mën a wax daal di ni lii am naa ci expérience wala lii moo cause. Mooy ma dégg ndayu mbi ligi wax ko. Mais man mënuma laa wax, mënuma laa wax lii mooy cause bi te man ndayu mbi ligi waxul cause bi.
Waa ñi nga Waa tey ñi nga xamante ne tey ñi nga xamante ne dañ ñàkk seen xaalis, loo leen di conseiller tey au lieu que yow ñuy topp di la wax ne arnaqueuse nga ak yooyu?
Ok, ñooñu li ma leen di conseiller, avant may conseiller ñooñu, dafa am ñeneen ñu ma war a conseiller. Mooy ñi leen ci dugal.
Mooy ñan?
Xam nga tax ma ni ñi leen ci dugal, ñàkk dafa metti. Sénégalais, bien vrai que ni xaalis dafa sax ci xol, mais surtout sénégalais xaalisam dafa sax ci xol. Xam nga lu tax ma wax loolu? Man madame Cissokho mën naa dugg daal ni je ne garantis personne. Fan yee passé def naa ko barki démb, benn maire moo ma woo, mu ni ma madame, mun ma, mu ni ma fan yële passé dafa am benn waay bu ñëw ci suñu mbootaayu jigéen ñi, daan ni madame si, daan ni man de dafa am benn business bu ma leen di présenter, lépp lu ngeen dugal dinaa leen ko fay trois fois ci société bi. Mu expliquer leen ba meeru mbootaay daal di comprendre. Ñu ne ko lii kat intéressant na, nañ jël suñu mbootaay, suñu kees gi, dugal ko ci Petronpay, mu nekk ay millions.
Donc Sénégal gars yi daal xaalis bu yomb la ñuy wër.
Déedéet, du sëñ bi, du xaalis bu yomb.
Non, man dama gis, man en tant que journaliste dama jàpp ne xaalis boobu dafa yomb.
Déedéet, xaaral may ma ma ñëw. Yaa ngi dégg, maire bi jóge ca mbootaay bi dem ci doomam ni ko man de dañ ñoo proposé benn liggéey, société bi xaw ma nu mu tudd. Mu ni doom ji y a pas de problème, xaaral ma woo ki nga xam ne moo leen expliqué société bi. Kooku expliqué, mu ne ko société bi nu mu tudd? Mu ne ko Petronpay la tudd. Mu ne ko ok. Doom ji jël téléphone bi recherche Petronpay, gis ci samay vidéo, mu ngi daje ci vidéo bi nga xam ne moom laay waxee, c'est un business en ligne, je ne garantis personne, bu gañee amee ñu ànd gañe, bu ñàkk amee ñu ànd ñàkk. Mu wax ko yaay ji, mu ne ko yaay, lii am na gañe am na ñàkk, da ngay jël sa risque. Mu ne ah, kii de waxuma woon loolu, ki ko booleeg ki ko doon wax business bi waxu ko woon loolu. Kooku ñëw di jël si xaalis bi, mu ne ko mais man damaa dégg benn vidéo, benn daam ne bu gañe amee ñu ànd gañe, bu ñàkk amee ñu, mais kon lii ñàkk mën na ci am. Mu ne ko mère.
Ki wax loolu noonu xamoo ko, moom la muy wax moom la engagé, mais yéen man ngeen xam. Tey garantie buy am du kookoo leen garantie, parce que xamu leen ko, man maa leen di garantie. Te bu déglu day am, waru leen a déglu kooku ndax xamu leen ko. Madame Cissokho xamu leen ko, man ngeen xam, man maa leen di garantie seen xaalis. Mu ramassé xaalisu ñooñu ñëpp, daal di koy jël yóbbu ko ci Petronpay, dugal ko Petronpay, Petronpay tëj.
Valeur de combien?
Est-ce que ce n'était pas 3 millions 400?
Ok, loolu bariwul.
Waaw, mu tëj. Léegi nag boobu ba léegi ñu ngi woo waa ji, wuyu leen, waa ji tontootu leen, defu leen dara. Il a fallu que ñoom ñu lijjanti sama numéro de téléphone. Léegi am ñi yenn maire yoo xam ne ñu ngi ci biir joxe xaalis bi, ñooñ ñu def ay audio ni madame Cissokho day arnaqué parce que jox nañ ko suñu xaalis. Seen biir mbootaay bi woo ma, ma ne ko yaay booy, ah lii de maa ngi koy dégg ay rumeur ak yooyu. Mu ne ma soxna si, ñun de bu ñu la waxee dañ lay tooñ. Man leen yéen da ngeen maa xam? Ñun ma wallaay xamuñu la, dañoo sonn pour am sa numéro, xamuñu la, mosuñu la gis, te waxoon nga ñu lu leer, waaye dafa fekk ne ka ñu doon wax moo ne ñu yow xamuñu la, moom la ñu xam, kon moom la ñu war a gën a gëm ka yow. Ñu dugal ci suñu xaalis te gendarmerie lañ jëm.
Donc li ñu lay wax arnaqueuse, confusion la quoi.
Bien sûr, parce que man ku ma xam madame Cissokho, ku xam madame Cissokho joxalanteeg madame Cissokho doo ko wax arnaqueuse, parce que elle était claire avec tout le monde. Forcé wu ma kenn ni la kaay dugg ci business. Man nag am naa sama lu baax yéene ni man maa ngi ci lii. Dama lay laaj rek nag en tant que jullit, ndax man am naa droit dugg jël sama xaalis investir ko ci mbir?
Non, business moom nañ wax ay en tant que jullit teg ko fale.
Non, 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 xam nga lan moo tax? Déedéet, déedéet.
Waaw.
Sëñ bi.
Waaw.
Man lépp lu may def duma ci teg fële diine, moom laay njëkkee. Ndax xam nga lu tax ma wax la ko? Dugg naa ci business boo xam ne du Petronpay, j'avais investi 1 million. Lañ ma waxoon ci business boobu noonu, ma dem en espace de un mois liggéeyu ma dara, gis ci 25 millions. Il a fallu que ma jël sama temps defal samay bopp recherche. J'ai vu que ni pari daf cee amoon, carte xaalis daf cee amoon. Qu'est-ce que j'ai fait? Dama delluwaat ca ka ma dugaloon.
Un million nga dugal, am si 25 millions.
Am 25 millions.
Léegi après nan nga
Ma woo ka nga xam ne moo ma ci dugal, ma ne ko tu m'as déçu, parce que quand je te demandais est-ce que lii laalul côté Paris, dafa ni ma déedéet, mais j'ai constaté, j'ai vu que ni laal na Paris. Ma am ku ma woo, imam bu ma woo, mu ni ma comme que xamoo ko woon amul benn problème, mais du fekk ne xaalis bi lekk gu ma ko ci, bu ma ko lekkee kon araam na, parce que xam naa ni léegi xaalis bi dafa araam. Il a fallu que ma woo ko.
Léegi noo mujjee ak xaalis bi?
Ma ne ko tu n'as qu'à prendre les 24 millions, tu me retournes mes 1 million, parce que 1 million ça m'appartient, xaalis bu lew la, mais 25 millions yi je te le donne, 24 millions. Ma jël 24 millions te société boobu commencé woon naa koo def promouvoir ba ubbi, promouvoir ba ubbi ci sama benn groupe WhatsApp, dugaloon ci nit ñi. Ña ca investiroon ñëpp, ma woo leen ni leen maa ngi jéggalu, société bi kat dama jàpp ni lañ ma waxoon moo ci nekk, mais gis naa ni dafa rax carte xaalis. Képp ku ci des nag man si meeku ñaati ku ci des tey ku ma ci dugaloon traîner ko ci mu lekk ci dara araam boobu noonu muy am, man maay jël part de responsabilité bu dee xaw ma ko, mais comme que xam naa ko, dellu si waat naa ci groupe bi ni leen dafa rax carte xaalis, ku ci mën a génn nga génn ci. Man moom génn naa ci, wan leen sama compte ba ñu gis 25 millions yi, conversation ya ma des ak ya nga xam ne laa def ak nit ki, ñu jël conversation yooyu yëpp ñu gis ko ba nit ki di ma naan non madame Cissokho faut pas, je dis je te retourne l'argent, retourné ko xaalis bi, jël sama 1 million.